Lañ ko war a ndàmp. Ay milliards la Sénégal war a fay président Ousmane Sonko.
Très bien.
Parce que dañ koo tooñ. Tooñ ay njabootam. Tooñ ñi ko bëgg. Tooñ ñépp, dugal ko ci kaso bi. Ay nit nekk ci bitti di reylu nit ñi. Mais yow, naka nga mën a imaginer, sëñ bi, Antoine Diome li mu fi def ci lu bon, nga ne kenn du ko topp? Fan lañ ko teg? Pourquoi mu toog noppi? Parce que loi bi lay xaar.
Très bien.
Gars yi comprendre uñ, dañuy gis nii Antoine da ngaa dégg fenn fu ko nit ñi waxe. Pourquoi tuddaguñu ko? Lii lañuy xaar ñu régler ko pare, parce que lii lépp moom moo nekk ci ginnaaw ak Macky Sall.
Macky de, yéen a ngi koy tudd chaque jour moom.
Waaw.
Oui.
Parce que moo def luñ ko tuddee. Moo bindoo ne tama ñu tëgge ko ñaari boor. Parce que daa defoon ne dem Rabat wala Maroc dina ko mucculoo. Moo waral ñuy gis soxna si di jëfru, di tëb, di dal.
Oui.
Te loolu muccalu ko.
Li mu wax rëy na de, te nee na dina ñëw Sénégal gii.
Day wax rek.
Su ma juumul, tey jii la war a ñëw de, ndax la tey la 17.
Ñi ngi koy xaar. Sénégal moom tëjut frontière yi. Dem bi la ñuy bañ, waaye dikk bi bañu ko arrivé.
Arrivé.
Waaw.
Mais kenn mënul.
Départ bi la ñuy bañ, mais arrivé bi moom mën naa ne.
Rakk ji moom teel na bëgg na, mag ji plutôt.
Waaye Bis bu arrivé, dina bëgg a départ.
bëgg naa dem. D'accord.
Moo tax balaa arrivé na consulter ñi fi ne. Dina bëgg a départ mu të ko de.
Moom bëgg na ñëw.
Waaw.
Kii dafa bëgg dem mi Mansour Faye.
Waaw.
Bloqué nañ ko deux fois.
Waaw.
Lu xew?
Parce que Mansour Faye, Marème Faye Sall nee na dañoo ubbi enquête ci moom.
Oui.
Moo ko wax de. Mansour nee na moom amul benn enquête bu ñu ubbi ci moom. Marème nee na dañoo ubbi ci moom enquête 9 mois ngi nii.
Oui, di ko
Kun ubbi ci yow enquête nag, da ngay toog xaar.
Di ko càmbar.
Waaw, te Mansour Faye faaw mu toog are xaar mbay ma jaaga xaar. Waaw, parce que daa xaarloo ay nit.
Très bien.
Kon nag day xaar sun alal ji leer. Bu alal ji leeree pare mu dem. Bu fekkee jëlut mu dem, bu fekkee daa jël ñu def ko ni ñuy def ñi jël, waaye dem moom mënagu koo def. Bu ko neexee bu ngoonee na génnaat ne Madagascar laa jëm, bu subaa na ñëw ne Kenya laa jëm, suñu yoon nekku ci. Départ bi moom dañ koo tëj.
Oui.
Arrivé bee am, ñi jub ñooy départ. Koo gis départul rek daa dënk. Waaw, moom fii lay toog jooda.
Très bien.
Jooda lañ koy wax.
Marème mi bëgg ñëw.
Na ñëw, arrivé kay garaawut, waaye bu paree bu ñëwee dina bëgg a départ mu tëkko de.
Léegi bu ñëwee, lan moo ko ci mën a fekk moom?
Lan moo ko ci mën a fekk moom mooy moom période noo la. Man damaa gëm ne moom man alali Mansour Faye ji moo ko moom.
Déet.
Waaye dama ne amul déet, période noo la sëñ bi. Marème Faye li mu fi def kenn xamul nu mu toll.
Oui.
Marème Faye bu ñëwee fii du génnaat. Waaw, Marème bu ñëwee Sénégal gëw ma mu génnaat, parce que damaa gëm ne moom dañ ko war a topp. Waaw, parce que yu bëree bëree bëri moo ko doon def, te li tax mu yuuxu ci Mansour Faye mii, y a quelque chose.
Très bien.
Waaw, li tax ñu jàpp nañ Farba waxut.
Oui.
Tahirou Sarr mi nga xamante si ñuy doomam, doomi Marème a ko takk.
Goroom la.
Waxut. Lat Diop waxut. Xaadim Ba waxut. Samuel Sarr mi nga xam ne nee na càmmiñam la waxut.
Oui.
Ñu ne Mansour Faye nga jóg.
Mu jóg.
Y a quelque chose. Ñu ne Mansour Faye nga jóg, y a quelque chose.
Y a des non-dits.
Te alal jépp ji Mansour Faye yor, dama gëm ne Marème Faye Sall ko moom ba keroog may gis leneen man. Peret noo laa jàppe Mansour Faye.
Très bien. Alors beneen ponk boo xam ne itam dinañ ca taxaw yaatal ca tuuti mooy lu jëm ci, damay fàtte exactement nan laa ko mën a tuddee, xaw ma scandale laa ko mën a tuddee, xaw ma mooy mbiru Xarjatu Tànja.
Xarjata Tànja.
Oui. Li mu def nii, nu ngeen ko mën a tuddee?
Waaw, moom de damaa jàpp ne moom dañ ko waroon yóbbu psychologue ñu xool bopp bi.
Ndax tout va bien?
Waaw, parce que man damaa jàpp ne wérut daal. Waaw, parce que damaa gëm ne président Ousmane Sonko nga dem di falsifier ab signature am, man koo yóbbu ci direction boo xam ne Khoureychi Thiam moom moo fa nekk, mën ko koo jébbal, man damaa jàpp ne ku wér du ko def.
Oui.
Waaw, man loolu laa jàpp daal. Moo tax ma bëgg ñu xool ko.
Ndax tout va bien?
Ndax tout va bien. Bu dee wér na, ku am fit la. Bu dee wér na, ku am fit la. Ba pare jàpp naa bu dee wér na tamit, moom képp nekkut ci mbirum signature boobu.
Fam ñu ne ci ginnaaw.
Waaw, primature dañ ko war a xoolaat.
Oui.
Maanaam direction yi dañoo war a raxas lépp. Képp kuy waa APR dañ la faa war a jëlee, parce que duñ ñu baax.
Très bien.
Buñ bëggee réew mi baax, nii la ñuy dur tourner kii bi. Dañuy tourner affaire bi, raser lépp. Mais da ngay dem ci ab direction, DC ba doo nga changé.
Ñi ci
Nga dem ci ab ministère, ministère bi doo nga changé. Ña ca des ruube gañ nekkoon ca loola la ñu continuer nekk. Kenn du ci defaral Sénégal. Léegi loolu dañ ko war a xoolaat.
Te Xarjata Tanda mi bii da dut première fois. Parce que nee nañ jàpp nañ ko ci lu mel noonu. ASEPEX la xaw ma.
ASEPEX, oui.
Démb gisoo leen DC bi génn di expliquer.
Ok.
Modou Mbène Gueye. Mu pare tollantiwaat ko ci Khoureychi Thiam. Loolu kay kooku war nañoo xool bopp bi.
Lu tax mu choisir Khoureychi Thiam?
Ah, damaa jàpp ne xëy na fees la bëgg a dugg. Bu demoon ci Khoureychi Thiam mu échec, kenn jàpp ko, day jàll ci keneen. Man loolu laa gëm.
Day jàll ci
day yorub leetaram di wër rek. Te dangaa daal di gis. Moo tax ma am ñoo xam ne dama bëgg ñu xool nun leen jàppe. Muy ki jiite lii quotidien.
Lii quotidien.
Babacar Jonn la tudd. Daf ci bind wax ci moom fi mu jëlee leetar bi ak wax ji mu ci wax dafa garaaw. Man damaa jàpp ne da li mbir mi da koo liyee. Parce que ñu mel noonu dañuy nekk ci ay ginnaaw nit di leen dugal ci ñu mel ni après di mën a bind.
Très bien.
Ngeen gisaat kii nuy wax Bah Diakhaté, boroom gënn gi. Moom avant dafa def ab vidéo ne moom mi ngi joxe rendez-vous pour leeral yooyu.
Très bien.
Comprendre nga? Moo indi sax turu Tandian yi ñu génnee ji ko. Muy ne mu ne imprimerie Tandian fa laa koy imprimerie ji.
Très bien.
Pour wane ne ku naan Xarjata Tandian. Avant muy génn di leeral, ñu génn wax ko ne ko yëf yi nii la demee. Boobaak léegi génnaatut. Léegi moom anamu. Moo tax ma gën ne wàllum signature bi primature war nañ koo xoolewaat. War nañ koo xoolaat, saytu ba xam dafa am ay tóob. Man gëm naa ne man nguur gi am na ay tóob, am na ñu ñu rax. Te rax boobu dañ leen war a dindi. Rax boobu du ñenn ñu dul waa APR. Du ñenn ñu dul bukk yi sàngoo deru bay.
Très bien.
Te ñooñ dañ leen a war a saytu bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais nag Xarjata Tanda fi mu dal moo baaxul.
Très bien.
Falsifié signature président Ousmane Sonko. Waaye yóbbuwoo ko kenn ku du Khoureychi.
Khoureychi.
Koo xam ne bu nee kar Sonko jot ko. Kooku boo ko yóbboo da nga yàqal sa bopp. Ndax xanaa moom Khoureychi xam na ne moom bu ko président Ousmane Sonko boolee kenn bala koo jël dana ko woo. Wala mu photo leetar bi envoyé ko.
Certainement, oui.
Mais kooku ba muy dem loolu, maanaam boo koy def da nga koy def ñi soreek Sonko.
Gars yi dañoo
Am na ay DG yoo xam ne jegewuñ Sonko. Mais boo ko defee classe Khoureychi nga xam ne bu ñu wooyee Sonko jot ko. Bu ñu ko envoyé message mu tontu. Boo fa yóbboo leetar boobu yow da ngay feeñ. Loolu mooy ku Yàlla nar a weer. Xarjata Tànjaa Yàllaa ko nar a weer, moo tax mu dem fees ca dara sa Khoureychi ba. Dañ ko enquête ba jàpp ko. Mbir mi du semaine bii de. Bi nu ko defee dañ koo téye ci biir Khoureychi ak président Ousmane Sonko enquête ko. Jàpp na ndaw si, gars yi doog koo yëg.
Très bien.
Waaw. Daa amul sens. Ba pare nañ ko yóbbu ci psychologue mu xool ko ba xam wér na ba pare.
Ba xam tout va bien. Alors Khoureychi ak yaayu Fatima gisee nañu. Oui.
Waaw, ñun de loolu rek lañ bëgg.
Ginnaaw ay jàmm.
Waaw, ginnaaw ay jàmm, ndax saytaane mooy dugg foo xamante si ni xaju fa.
Ñan ñoo fa dugg ba indi coow li?
Waaw,